Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek li nga xamante ne rek moom mooy wàllum awra. Kii di Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante ne rek corom bu njëkk ba nag, maanaam ex corom, moom moo ko daal di rek menacé. Moom Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante ne rek ñu bëri daal dinañ koy xam nag ci réseaux sociaux yi nga xamante ne rek day faral nag di ci wax ay toj-toj yu bëree bëri. Mel na ni rek jamono ji daal dinay rëcc. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy jot nag, dañoo daal di rek gis nag ay photo ak ay vidéo yoo xamante ne daal ni ko yaayam juree rek noonu la defoon. Mbir mu nu mel nag, bu ñu muytulee rek dinañu ko wasaare. Li ko waral du lenn rek lu dul ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon corom di wóor ci turu El Ndiaye, ay atam toll ci 20 at, moom moo ko daal di filmer rek comme nag ko yaayam juree ba noppi nag daal di koy menacé que ne nag dina ko siwal ci réseaux sociaux yi. Kii di Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante ne rek ñu ngi ko dippee Serigne Nandité, moom nag lam ko doon laaj moo dina nag mu jox ko 500 000 francs CFA. Yëf yi nag mujj na rek ci loxo tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru. Mu nekk bés boo xamante ne rek doon nañ ko suivre ci TikTok bi, ginnaaw rek bi mu doon jaajëfal li nga xamante ne rek ñoom ñooy abonné yi ci njëriñ bi nga xamante ne am na ko. Mbir mu nu mel nag moo waral rek mu koy laaj boobulee xaalis. Ne na nag dafa bëggoon daal mu abal ko xaalis, bu ko defee rek mu mun caa def ab commerce. Kii di Cheikh Cissé nag daal di bañ ba tëdd ci suuf. Loolu moo waral doon rek mu daal di koy yónnee ay vidéo yi nga xamante ne rek da ko filmé woon ni ko yaayam juree woon. Mu mel ni rek jamono ji ki nga xamante ne rek moom moo teewal avocat kii di Cheikh Cissé ma ngay laaj lu toll ci 2 millions de francs CFA nag ngir ñu jox ko dommage ak intérêt, ginnaaw nag bi ñu déclaré coupable xale bu jigéen bi nga xamante ne rek doon na ko chantage, 2 atu kaso yoo xamante ne rek ñetti lay daal di tëj, lay daal di tëdd. Kii di El Ndiaye moom ci jëmmi boppam rek dafa war a joxe partie civile bi lu toll ci 500 000 francs CFA yoo xamante ne rek dañu koy séddale. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.